Ñu ngi nuyu autorités yi fi nekk, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Te nag li ñu fi dajale moom mooy open press. Xale bii nga xam ne moom la ñuy woowee Ama Neex, nekk champion, nekk ndaanaan, ku ne xam na ne tey jamono ji moom moo téye flambeau bi fii si Tëngéej. Am combat capital jub bés. Avant dara nag dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu mbokki àdduna. Ama Neex Seck, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax auzu billahi mina seytaani rajim. Gars yi, ah dégloo.
Waaw, gars yi déglu leen.
Ah dégloo. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonantaam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Tëngéej, di sant waa Mbaaw, di sant fukki pencee ñaar yëpp. Maa ngi gërëm samay mbokk. Fii nga ma fekk tey, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo. Nit ki nag amul loolu ay mbokkaam. Maa ngi gërëm nag képp ku fi teew, di gërëm sama waa igiri bu baax, ku lim juum. Sama waa igiri, ki si mag ba kii si ndaw, maa leen di gërëm. Gis naa taxawaay bi rafet na. Di gërëm waa Tëngéej, képp ku fi ñëw rek, ama ne ekkati la rek, maa leen di gërëm supporters yi.
Ama Neex, di nga sant, di nga gërëm, da ngaa jub bés. War a bëri xale boo xamante ni tey combat bi dañ ko jàppoon, combat bi yàqu. Waaye dafa mel ni yàqu-yàqu bi daf la arrangé, parce que dañ si gis Ama Neex gën a liggéey, gën a am temps, bossé dur. Tey ñu gis tey changement, ku la gis am satisfaction si état bi tey, macha Allah. Loolu ñu mën a wax tey si waajtaay bi.
Waaw, sant Yàlla rek, comme ni ma la ko waxee, di sant sama entraîneur Forman bu baax, di sant Baye Nder, di sant ki nga xamante ni mooy Forman, di sant Gambu Goy, di sant doomu dango Mamaya, Kulim Dioum, Kalbara, Zo, Issa Coens, bàyyiwuma kenn, Baye Omar, gisuma, bàyyiwuma kenn. Di sant sama entraîneur Zil Géejawaay box, maa ngi koy sant bu baax.
Zil ban? Coach Zil. Déedéet.
Zil ba.
Loolu mënta ne.
Maa ngi koy sant.
Loolu mënta ne.
Di sant waa Tëngéej nag, sant Paka Boy ñaa mbay, di wax Babacar Ndiaye, gis naa wax ji nga ma wax démb, maa ngi lay xamal na la man sa doom laa, Tëngéej laa dëkk te Tëngéej nga dëkk. Combat bii ñu ngi lay ñaan nga jàpp si, nga génn ay moyen DFC, ngeen jàppale ma, jàppale Tëngéej, ndax tey fii maire bi jàppale wu ñu quoi, dëgg moo neex Yàlla. Te jeunesse bépp a ngi bëgg a dem stade, amuñu ay billet, amuñu ay oto, loolu dafa ñaaw si dari Tëngéej. Ñu ngi sàkku ñaan si préfet, di oo préfet. Démb dem naa fa toog ak moom, waxtaan ak moom, oo na autorité yëpp pour ñu dugal seen loxo si combat bi, pour askanu Tëngéej mën a dem stade pour soutenir drapeau Tëngéej.
Da nga gis ni combat bi Tëngéej dafa war a def mobilisation.
Waaw.
Da nga gis ni combat bi Tëngéej dafa war a def mobilisation.
Waaw, ndax man combat capital lay bëre. Tëngéej, Géejawaay gënul Tëngéej. Tëngéej dëkk bu mag la, ci capital yi la bokk. Ñaamu ndaw moom li ma koy xamal bariwul, kooku ragal la.
Ama Neex, nga war a bëre xale bu nekk ci yoon. Ñaa bu ndaw, ku ko gis démb physiquement xam ne mu ngi yokku, doole baa ngi yokku, masse baa ngi yokku, macha Allah. Mu am nag wax ju mu wax, dégg nga ko, àdduna dégg nañ ko. Boo taxawee combat bi du def 5 secondes, foo ne mu fekk la fa, fete la, duma la, jaay la doole, daan la ñibbi, doo ko arrêté.
Waa ay moroom daan na ko wax, moom moo ko mujj wax, kenn du dee dekkiwaat.
Kenn du dee.
Dekkiwaat.
Loolu wax la de.
Wax la waa, maanaam damay dem jixaati moom lu mu si bañul, man bañu ma ko si.
Mu am ci lu mu jugee.
Loolu I don't care, li jëntuwuma lu mu jógee ak lu mu jógewul.
Mais bu taxawee jàkkaarloog yow wala ne la ne boo taxawee combat bi du yàgg tey.
Waaw, ñu def li yëfi li ñu laan def rek.
Di nga taxaw.
Waaw, lu may tere taxaw man bu ma arrière daw, waa Tëngéej rey ma, ah waa fukki pencee ñaari.
Est-ce que xam nga xale bi nga war a bële? Xale bi daa ne ci yoon de.
Li ma la xale bi man nekkuma si yoon. Man xëy na nekkuma si yoon man.
Nee na moo la gën a soxla.
Waaw, amul problème, loolu dina leer. Gën a soxla du ay wax. Jëf la te Yàlla tax. Taxaw dëggal sa bopp, jixaat. Dee benn la.
Du ma seytaane nag, mais nee na moo la gën a féete xaale. Li muy entraîné, nee na bu ñëpp ba mënoo ko sax, nee na mënoo ko sax.
Maa ngi oo Ismaïla ak Papa Ba. Di wax encore une fois, Tëngéej day war a jàppale mbëri Tëngéej. Ndax nun drapeau Rufisque lañ yore, Rio.
Te fii ay ndaanaan kese fii ne.
Donc nag muy man muy sama morom, li tax tey jii ñu yem fii si làmb mooy ñàkk a jàppale.
Est-ce que li war yéen a ngi koy def ci dem ci autorité yi?
Waaw, non, du question autorité. Gis nga sa doom bu juddoo, li nga koy njëkk a defal mooy jëndal ko yëre, jëndal ko kuus, taxawu ko, xam ne kii sa doom la.
Bu la Yàlla mayee nombal tànk, li la war muy xaar defal si jeunesse bi, ndax jeunesse bi ñoo la fal. Nun den war a jàppale. Wallahi azim, ndax li ñuy def dafa metti. Barki yonente Yàlla Muhammad. Kon li war mooy ñu jàppale ñu, doomu Tëngéej jàppale ñu, ñun ñëpp. Rio, Rio seul. Waaw, Rio seul.
Waaw, Rio seul. Ñu gis ne dafa mel ni dafa am slogan bu bees. Rio seul, muy ngeen def benn blocus, def benn 100%, def benn mbooloo mooy doole. Loo ñu mën a wax tey si loolu?
Rio seul, nu ñëpp Rio, képp ku dëgg Tëngéej si nga bokk, muy góor muy jigéen. Te bu dimanche ba Rio seul génn taxaw. Oh.
Kon lu ñu mën a xaar dimanche si mobilisation, lu ñu mën a xaar dimanche si mobilisation?
Waaw, maa ngi oo Amady, Amady président Kaari, président garage Amady. Démb préfet woo na la. Maa ngi oo Baara Diouf mi nga xamante ne Njaayeen la dëkk, Njaayeen, doomu Njaayeen, Baara Diouf. Bul xaar man ma woo la, ñu ñëpp ay frère lañ. Ku nekk li la war def ko. Baara Diouf, ñu ngi lay woo si combat bi, nga jàpp si, jox nu ay blogi billet booy dem, ndax nun yow lañ am Njaayeen. Di woo Baye Diène Sembène, encore une fois, Baye Diène Sembène, maa ngi lay woo nga jàpp si combat yi bu baax.
Ama neex, ñu gis ne yàgg nga dugg Géejawaay, dugg nga bi mooy sa troisième fois, te deux fois yi nga fa dugg lépp neex la woo, tey nga ñëwaat dalaat ci xale.
Non, man waxuma la neex la wu ma de.
Non, mais ñun lu ñu gis.
Non, yow li nga gis, waaw, yow li nga gis yow la quoi.
Ba tey bëre nga fa ki nga xamante ni mooy guy gi.
Paka Boy, Paka Boy mu ngi nii, gis nga tey.
L'international.
Waaw, ma ne. Gis nga tey li ma lay wax. Tëngéej la ñu dëkk.
Waaw, ndeysaan. Lamine Samba.
Ama neex, nous sommes en direct.
Ndeysaan. Ndeysaan, am na solo. Ndeysaan, Poko Boy. Waaw, Lamine Samba. Rio seul. Ndeysaan, Rio seul. Rio seul. Waaw, Lamine Samba. Sànq man maak yow sànq dafa am ci lu ñu doon waxtaanee. Te boobu yaakaar naa ne jëm ji yegg seegul. Man maa ngi koy door a gis. Man ne la man Rufisque tey ñaari jëmm laa fi dégg seen tur, muy Ñaambay ak Poko Boy, te musuma leen gis. Kon nag nee nañ lu baax rek am solo. Te Sénégal nag mën nañu inventé nit lu ne ba mu des mbaax. Kon ñii bu ñu baaxee rek, foo ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañu.
Yàlla bu naree defar day yaaxa. Man sama xel dal na. Léegi laa koy tudd di oo Paka Boy encore une fois. Gis nga jëmma ji xeebalul kenn bésam. Tey lii rek confirmé na ne la tey nun luñ manqué woon kii dina si taxaw. Tey Tëngéej ñëpp dina dem stade.
Ama neex, lii ñaax la de.
Bu dee 10 millions, wallahi azim dina ko génne, ñëpp dem stade.
Ama neex, lii ñaax la.
Lii lan doon jooy nun lii.
Lamine Samba, ay bee lan doon jooy. Wuyu ma, li may wax damaa ñor. Ay bee lan doon jooy. Ba ñuy jooy ay bee, Yàlla indi na Poko Boy.
Billahi. Rio la jëm de. Rio la jëm de. Rio la jëm de. Rio la jëm de.
Ndeysaan.
Rio la jëm de.
Rio la jëm de.
Rio la jëm de.
Loolu la ama neex wax.
Dama ne man dama kontaan. Dafa sa affaire bi ñu dégg. Non, non, ma ne dafa la. Billahi.
Kon mën nañ ne xel dal na.
Non, xel dal na ba dalati.
Le moral est bon.
Combat bi, barki leeru alxuraan, sama bakken laa si teg.
Waaye teg nag.
Ndax lii yombul. Kii mooy sunu international. Ba pare investir Tëngéej, doomu Tëngéej di si liggéey. Dégg naa ñaamu ndaw muy oo Poko Boy, nee naa ko Poko Boy du wàlli waan bay say oom.
Mais est-ce que du Poko Boy ñëpp moo tax?
Confirmation ngi nii.
Kii moo sunum jour.
Gën a jege gën a yey.
Gën a jege gën a yey, buñ soxlaayee moom la ñuy gis. Tey nag supporters yi lay waxal. Ku añ na nga ñëw coxo. Kaar yaa ngi dina fi taxaw. Paka Boy dinañu jox ay billets, ñëpp dem stade mobilisé wu.
Ban ama neex lañ mën a xaar le 29 digganteem ak Ñaabu Ndaw?
Requin de Rufisque.
Waaw,
requin bee ñëwaat.
Requin bi ñëwaat na.
Billahi requin bee ñëwaat. Paco, ñu ngi lay gërëm di la remercier si taxawaay bi. Ndax yow tey buñ tegee si sport tey, yow yaa tax sunu écurie bi xeebaloo si kenn. Kuy bëre di nga ko jàppale. Maar, maa ngi lay gërëm encore une fois. Siini sama siini, maa ngi lay gërëm, di gërëm El Hadj, di gërëm Duudu encore une fois bu baax, ndax man si njaboot bi laa bokk. Fatou Goy, maa ngi lay oo, rakku Paka Boy, Fatou Goy ak mama, ngeen mobiliser wu. Azel DFC ñëpp génn taxaw si combat bi.
Poko Boy, lii nag yaakaar naa ne yombul. Sànq ñu ngi la doon jëw si jàppale bi ngay jàppale mbëru Tëngéej ji, parce que man nee naa ne plateau bu ma toog mbëru Tëngéej ñëw fa, lum gàtt gàtt dina sant Poko Boy, dina sant Ñaambay. Te loolu vraiment nekk na lu rëy si ñun ñi nga xamante dañuy yëngatu si wàllu làmb. Tey sa frère muy ama neex day jëb bés nga ñëw taxaw taxawaay bii rek, yaakaar naa ne am na lu muy def si moom, mooy sa rassurant. Mais loo mën a teg tey si loxoom ak loxo supporter yi, lu gën a mën a dal seen xel.
Waaw, contentement rek la si am, contentement rek lañ si am. Tey soo xoolee sport Tëngéej, foog ñu delloo ko fa mu nekkoon. Ay champion ñoo fi juddu. Tey doomu daangu ñu ngi koy félicité, confirmé na ne Tëngéej ay champion moo fi juddu. Yoon nag du ñàkk gàllankoor, mais aujourd'hui Yàlla war na ne Tëngéej dañ koy delloo fa mu nekkoon. Mu fekkee ko, ñu ñàkk a fekkee ko, ñëpp dinañ respecté doomu Tëngéej incha Allah. Te ama neex, jeunes yi fi doon kaasal yëpp da leen daan benn par benn, te kenn yëkkatul kasem si kaw. Donc tey dimanche ñëppay dem, ñëppay dem.
Rio la jëm de, Rio la jëm de, eh, Rio la jëm de, Rio la jëm de, Rio la jëm de, Rio la.
Daa mel ni sa xel dal na.
Rio, sama xel dal na.
Sa xel dal na.
Sama xel dal na.
Ñoo ngi lay bëggee.
Paka Boy dina jënd 10 bloc.
Rendez-vous dimanche.
10 bloc bu billet dina ko jënd.
Rendez-vous dimanche.
Dem stade.
Rendez-vous dimanche.
Fa lay yem nag.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti. Waaye mbokk yi, ci bés boobu booy.